Jërë ngeen jëf. Problème ya démarré na nag. Ñaari cas coronavirus am na ci réew mi léegi. Le Témoin xëy bind xibaar bi ci xëtamu njëkk, bind ne deux cas, bonjour les dégâts. Journal bi xamal ñu ne gile yoon deuxième cas coronavirus gi am ci réew mi, waaju ko fi dugal France la jóge. Ab franco-sénégalais la bu toll ci 80 at. Vox Populi nañu ñaareelu doomu France, maanaam ab français, dugal na virus bi ca Géejawaay. Hôpital Roi Baudouin ba ca Géejawaay fa la dem, ñu gis ko, gis ne dafa corona. Jamono ji ma nga ñu quarantaine, maanaam ma nga ñu ber ci hôpital Fann. Source wa nañu am na beneen français bu meex deeti. Ñaari cas coronavirus yi Sénégal amagum, ay tubaab ñoo ko jëlee France dugal ko ci réew mi. Enquête dina kay ne ko cas bu mujj bi sax de du neex a lijjanti, ndax franco sénégalais bi ko fi indi ab dëj la ñëwoon, doomam moo faatu woon, mu doon gunge si néew bi. Dëj ba ma nga amee woon ca Parcelles Assainies, te mbooloo mu takkoo nga fa woon. Li nar a doon jur jàng ji nag, yéenekaay bi nañu mooy fexe ba xam ñan la waa ji amal contact bi mu ñëwee ci réew mi ak léegi. L'Observateur mi xam turu waa ji bu nuppi ne du ko wax, wax ñu lu bari ci deuxième cas coronavirus ba feeñ ca Géejawaay. Waa ji ko fi indi, ba mu demee hôpital Roi Baudouin bu Géejawaay, nan la waa hôpital bi def ba xam ne dafa corona? Bi ñu ko xamee, ana naka lañ ci taxawee? Lépp L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal. Journal bi dollil ñu ci ne ñu hospitalisé ci hôpital Roi Baudouin bu Géejawaay, ba ñu déggee ne tubaab bi corona jot na faa jaar, ñu bari ci ñoom toog ci l'hôpital ba ku leen rey la ñu yamale. Dañoo buub seeni débat déeb génn l'hôpital ba ndax tiitaange. La Sénégal nañu fi ñu nekk ni kay réew mi yépp nekk ci tiitaange akuk jaaxle. Vox Populi nañu li koy firndeel mooy gel bi ñuy def ci loxo ngir ne dañuy rey microbe ak masque yi ñuy dëppoo daanaka amatul ci réew mi. Donte sax waa Pharmacie nationale d'approvisionnement wedd nañu xibaar bi, terewul pharmacien yi ci dëkk bi ñoom dëggal nañu ko. Libération nañu dëgg la, deuxième cas coronavirus am na ci réew mi, waaye ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr mi ngi dalal xel yi. Ci Soleil national, moom Diouf Sarr ne ñu fa ñaari cas coronavirus yi fi am, ñi ko fi amee seen état clinique mi ngi stable. L'Observateur nañu moom ministre de la Santé xam le ne ki ko njëkk am fii ci réew mi ak njabootam, mu di jabaram ak ñaari doomam, test yi ñu def ci ñoom li mu wane mooy lu wokkutub dërëm wokku leen, dara jotu leen. Virus beneen bu am ci réew mi di virus yorinu bon ci àll réew mi, OFNAC suli na yeneen i mbóot. L'Observateur nañu siiwal nañu rapport 2017 2018 bu OFNAC, waaye bari na ay njuuj njaaj yu ca feeñ, ay mbóot yu yéeme feeñ nañu ca Petrotim, ca ASER, SAMU municipal, Chambre des métiers de Dakar ak ci Agence construction bâtiment ak édifice public gi Socé Diop Jonn jiite. Les Échos nañu kooku moom di Socé Diop Jonn, xam naa dañu koy far rekk jébbal procureur bi, ndax li ñu ko tuumal ci rapport bu OFNAC bi tuuma la yoo xam ne faxas jindiwu ko. Escroquerie, complicité d'escroquerie, rapport OFNAC bi nee na moom la Socé Diop Jonn def. Li am ci Petrotim ak li am ci diggante ASER ak Mina Distribution, journal bi ñaari ngandi scandale la ko tuddee. Ku lakk mburu tuddub dëkk. Tax yéenekaay bi tegal ñu ci ne maire bu Sam Notaire di Aminata Kanté ak responsable commission culturelle bu mairie ba, li ñu ne moom la ñu def ci ay njuuj njaaj kenn xamul nu mu toll. Le Quotidien nañu fi ñu toll nii, jëfi njuuj njaaj yi waa OFNAC gis ci seen rapport yu 2017 2018, jébbal nañu ko procureur de la République Serigne Bassirou Gueye. Mbirum Petrotim nga ca, faute de gestion bopp 20 milliards ak ñeent bu ñuy wax ci diggante Mina Distribution ak ASER ma nga ca. Sud Quotidien bind ne rapport d'activité 2017 bu OFNAC bi joxar bi na baaraamub tuuma Petrotim, joxar bi baaraamub tuuma Timis Corporation, joxar bi baaraamub tuuma Cosmos. Socé Diop Dionne it, yéenekaay bi nee nañu nawaaj te xam ne mi ngi ci guuta. Journal Le Témoin bind ne OFNAC épinglé na Antou Gueye Samba, Socé Diop Dionne ak Aliou Sall. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.